Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Amul, amul. Xamuñ nag ñu dem ba ci biir. Ñu ñoo dem ba ci biir nag ñu ceng camaay. Dégg nga, ah alaaji. Tës bii may bëgg a teg dee moom tësu démb bi xaw nañu dañu bokk ndey mais bokkuñ baay. Waa ji rey ñetti doomam yi fii ci Sacré Cœur.
Baax na.
Waa ji rey doomam yi ci Sacré Cœur. Ak tës bi ñuy bëgg a teg.
Cey waay alaaji, loolu metti.
Oh, bu mu ko sax xalaat.
Nag ne ni nag.
Yàlla na Yàlla.
Day loolu moom.
Ndeysaan yërëm leen, xaar leen
loolu moom day li mu joxe comme ay explication daal, xam naa ne légère na.
Baax na.
Li mu joxe comme ay explication, en tout cas duñ ko àtte ndax jóge na fi, dee na. Yonent daal dafa ne bu fi ñu jógee daal, alaaji, soo mënul wax ca moom lu rafet daal nga màndu.
Ñu maandu.
Kon nañ màndu kon ci dee gi. Waaye daal en tout cas explication yi mu joxe yomb na lool. Yomb na lool. Sa soxna def la nee nga pënu sukuur. Mbëggeel amu fa ci lettre boo ko bind de. Rek war a tax nga ne sëy bi warta am ay sët, ay descendant, ay sët, ndax du sëy bu baax. Lépp lu ci soqee ko dañ laa war a éliminer.
Je suis vraiment choqué.
Cey xale yi. Ay xale yi.
Wóor na Yàlla.
Xale yooyu lan lañ ci ñoom?
Wallaahi ndeysaan.
Voilà.
Ay waay. Innocent.
Xale yi lan lañ ci alaaji?
Léegi ci suba ma yooyu bi mu junjee lettre bi sànq. Après laa ko doon soog a xool ci suñu naataango Roy Thiam ni mu ko posté ci Facebook, moom laa doon lire lettre bi noonu di xoolaale. Mais ajuwu ko. Amul, xoolal, amul kenn. Dee nga wala deewoo, amul kenn ku lenn jox benn droit wala benn raison.
Ngay rey qui que soit.
ôter ay Viwu nit.
Qui que ce soit. Ku mu mënti doon.
Waaw, loolu amul fenn. Même bu fekkee Yàlla ak juddoom ci yow la ko jaarale. Surtout ay xale yu existe ba noppi di doxi seen soxla, dem école.
En tout cas.
Loolu.
Doy na waar de. Doy na waar de. Cey Yàlla.
Ay sëy ay nangam ak nangam ak nangam, d'accord, sëy dafa dagan, tas dafa dagan, dem ci yoon fi la nekk, xeex fi la nekk, soolenti diw ci la nekk, ñu naan ñaaw naak rafet na.
Wallaay.
Ah, jigéen jàpp na aw góor jëkkëram nangam nangam, gis nga yooyu yëpp ci affaire defante fi la ñu ko fekk. Mais personne n'a le droit de tuer une personne. Loolu ku ko def dañ naan li nga def dafa bon.
Ku mënti doon.
Rey nit.
Ku mu mënti doon.
Non, loolu moom.
Doy na waar de, xam nga ne affaire bi moom tey jii sax si la ñu waroon Doy na waar, doy waar goo xam ne Il faut nga bàyyi sa famille bi ñu def seen dëy.
Parce que mënatoo am raison quand même. Mënatoo yow.
Ngay dund ak nga dee, mënoo am, mënoo am
Empoisonné sa doom mu dee.
Sa jabar, xoolal alaaji, sa jabar bu la bettoon dóor la balu bopp, nga dem bay dee, ñu yóbbu la bitim réew, sowe la, nga tëdd dans le coma di nelaw 3 weer, pare ximili ku jóg.
Non, metti na.
Du raison laa la wax pour ngay rey say doom.
Non, amul, amut.
Ah Ak lu la
Non.
Luy justifier loolu amut.
lu la jabar ji mën a def ko ko.
Te waa ji li muy wax, li mu wax.
Bu la bëggee rey, rey ko.
Li mu wax ci jabar ji sax, jigéen def na ko lu gën a garaaw loolu. Góor.
Non, c'est que non, c'est que non, c'est que foofu sax Foofu sax mën nañ ko bañ a foofu sax man du ma fa xóotal.
Xam nga waa ji sax. waa ji sax Jugé ko.
Foofu non, man sax du ma wax sax, non, jugé ma sax waa ji, mais man sax du Voilà, du ma xóotal.
Moom sama yoon nekku ci. Mais
du ma xool parce que fii ku ci ne am na loo xam ne yaa ngi koy dund sa digg lal di ko muñ, te beneen góor mën na ko bañ a muñ. Waaw, am na ñoo xam ne fi ne nii alaaj ñi ngi muñ loo xamante ni Mansour mën na muñ loo xam ne man mën naa ko bañ a muñ. Man mën naa muñ loo xam ne Mansour mënu koo muñ. Su ko waa këram di def, àdduna di tukki. Comme moom it mën na muñ loo xam ne man mii sama xol mën na ko bañ a muñ. Genn wàll gi buñ ma ko defee, sëy ba dana tas. Dégg
Yàlla Yàlla xolum muñ.
Amiin, surtout.
Waaye Waaye daal ak luñ la mën a def, yow ku jigéen ki ak ku góor ki, doom ji nga xam ne borom bi sawaay doom ji sàkkuwul ngir ñëw ci kaw suuf te taamuwul tam yéen ñaar mu jóge ci yéen.
Surtout, surtout.
Waaye yow lu ci yoonam ba nga koy rey?
Wallaahi ndeysaan. Ay xale yi.
Yàlla laa ko.
Waaw, dafa am ku ma woo nag, nee na numéro bi ma soxla. Jabaram dafa dafa am ko ma woo, nee na numéro bi ni nga ko waxee dafa gaaw, moom la soxla quoi.
Am dafa doy waar.
Jamono ji Ku amul xolu muñ rek Billaay.
Waxante dëgg. Rey.
Deful amul xolu muñ.
Ndeysaan, yal nañ leen uuf ci keppaaru Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñoom xale yi, ay xale yi.
Yàlla musal seytaane. Te may ñu xolu muñ.
Metti na de. Metti na, doy na waar. Waaye nag comme
Léegi alaaj, loolu seet nañ ci dellu soit ci kanam. Dégg nga, Parce que li tax ma ne dañoo xaw a nuroo.
Dafa laaleeg bii de.
Waaw, dafa laaleeg moom.
Ah ouais.
Waa ji.
Si.
Moom it digganteem ak jabar ja.
Waaw.
Ba nee na moo ko nangul boppam de. Nee na dafa mujj futi, mujj di naan sàngara, maanaam moom.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.